Xët mu njëkk bi ci livre bi, ñu ngi ko waxee ci français, chapitre 1, le besoin humain d'histoire. Boo ko doon xayma ci wolof, boo ko doon wax ci wolof, mooy nit ki ni mu bëggee taarix jàppe turam wala jàppe deram wala jàppe dundam. Je pense que kooku nit ku baax ku ne bëgg nga taarix bind la, bind sa tur ci page bu weex tàll. Waaw, parce que boo nee Macky Sall face à l'histoire, maanaam Macky Sall jàkkaarloog histoire, jàkkaarloog taarix, di nga tàmbalee lii par expliquer lu tax néewoo Macky Sall ci politique, néewoo Macky Sall ci économie, nga ni Macky Sall jàkkaarloog taarix. Parce que nag, comme ni ma ko waxee, ñëpp ci Sénégal war nañoo am seeni calcul, war nañoo am lu ñuy mébét, war nañoo am aussi lu ñuy bëgg. Macky Sall jàpp naa ne war naa am lu muy bëgg, te comme Yàlla defal na ko teraanga jiite réew mi, pour man li mu war a bëgg mooy bu bàyyee réew mi, mu bàyyee réew mi anam bu gën anam bi mu ko jote woon ba pare. Ci taarix ñu jàpp ko ci président yi gën a jariñ réew mi bokk. Loolu laa jàpp, loolu tax ma tàmbalee loolu. Ma ni àdduna bii ñu nekk dafa gàtt. Nit ki lu dundam dundam sakkan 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 sakkan, temps bu ndaw la fiy des. Li ci des yépp, lu ci ëpp rek, comme ni ko Winston Churchill waxee, nee na lépp mi ngi jeexe ci biir benn pax, tout finit au fond d'un trou. Maanaam rëj rëj jeeg, daw jeeg, loo am prestige ci àdduna, loo am xam-xam, loo am alal, loo rafet, loo mën ci àdduna, bis dana ñëw nga bàyyi ko fi. Te loo bari bari pexe, li ngay teg ci kaw àdduna, li ngay tëdd ci biir suuf moo ko ëpp. Donc li ngay tëdd ci biir suuf, pour man xëy na àdduna am na solo, waaye bi li ngay tëdd ci biir suuf am na solo. Way win lay way nag, bi nga tëddee ci biir suuf, ci biir kaw àdduna nga koy sàkku. Moo tax ma jàpp ni booy natt ku mel ni Macky Sall, da nga koy natt ci taarixu Sénégal ak li muy bàyyi ci taarixu Sénégal ak bu fi jógee fii ak 100 at, fii ak 200 at, fii ak ñetti tànn. Parce que kooku borom xam-xam la, américain boo xam ne daf ni ñaar rek a mën a am: nga nekk un homme d'état koo xam ne yaa ngi xalaat génération bële di ñëw, nga xam ni ngay def yëpp pour lële di ñëw, pour fàggu ëllëg la, pour bàyyi fi way wu rafet, wala nga nekk un homme politique boo xam ne lenn rek moo la intéressé, mooy élection bii di ñëw. Maanaam lenn moo la intéressé, muy nguur ak alal ak gloire. Léegi nag Macky Sall, est-ce que nan tànn ci ñaar yooyu? Bi may daaneel xët moomu, chapitre boobu, maa ngi cité benn Sénégalais bu mën a bind, parce que nag man ku mënta wax du ma la déglu, ku mënta bind du ma la lire. Choix la. Jean-Pierre Correa la tudd. Mu bind benn texte di digal Macky Sall ci li mu jàppoon ni moom la war a wax ci discours am bi 31 décembre 2022. Mu wax ko ci ni président da ngaa war a tànn na ko nag, mën nga tànn nekk nitu histoire, taarix bind sa tur ci lettre or wala diamant, wala nga tànn ku mel ni Alpha Condé ak lam def Guinée ak lu ñaaw nam mujje ak la mu yàqe constitution Guinée ba lu ñaaw la ko ci fekk fekk ko ci. Àdduna nag lépp tànn la. Chapitre 2, l'entrée au palais par effraction, maanaam këf gi Macky Sall këf pour nekk président de la République. Loolu aussi lu jar a fàttali la, ndax nag xaaroon na ñëpp ba mu des moom. Loolu mooy dëgg. Lan laa bind ci xët moom? Li ma ci bind mooy jëkkëram.
Macky Sall judd ci noonu jëkkëram. Macky Sall judd ci noonu, doon nag ku fas jom, vraiment ku fas jom. Comme ni ma ko waxee ci livre bi, moom mandarga la ci école, li muy jeexital bi mu am ci république. Maanaam mën nga doon doomu kuy jaay gerte caaf, jaar ci école, dem ba nekk président de la république. Loolu mandarga la ci école, li muy def ci république. Donc Macky Sall royukaay la. Ay waajuram ñàkk doole nag, bëggoon bi mu amee bac mu def ay concours, mu bañ, continuer jàng. Bi muy dem université, yaayam jaay ay lamam, lamu tànkam. Loolu la ñuy woowee les bijoux de famille, parce que ci ñoom, ci seen culture, ñoom ci seen aada, loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy denc. Yaayam jaay ko pour mu mën dem jàngi. Macky Sall mënoon a tànn lu yomb nag, maanaam dem Parti socialiste, nga xam ni fa la famille am bokkoon. Déedéet, mu bàyyi ko noonu, dem militer Ànd Jëf. Bi ñu demee ba nga xam ne nii communisme dee na, mu bàyyi Ànd Jëf, dem ci Abdoulaye Wade. Ay 98 la dem ci Abdoulaye Wade. Daanaka dafa dem ci Abdoulaye Wade rek, Abdoulaye Wade jot ci nguur gi. Bi mu demee, comme ingénieur géologue la, ñu jox ko fa ndomba tànk, maanaam bànqaasu PDS bi nga xam ne fa la cadre yi nekk, ñu jël ko moom dénk ko ko. Yàlla def Abdoulaye Wade jot ci nguur gi, moom duggul ci gouvernement bi. Ci intermède boobu sax, li xew lépp ci digganteem ak Idrissa Seck, ay at après, foofu la tàmbalee, ndax xeebeel bi ko Idrissa Seck xeeb yépp ba yàq seeni diggante, ba seen ñoom seen jëflante mënta doon jëflante bu normal, foofu la tàmbalee. Ndax boobu Macky Sall dafa bëggoon a nekk directeur général Petrosen, muy ànd ak Ousmane Masseck Ndiaye di seete Idrissa Seck, parce que boobu Idrissa Seck moo doon buur nag di bummi, nekk directeur de cabinet Ablaye Wade, di def di dindi. Donc Yàlla def aussi poste directeur Petrosen bi mu bëggoon a am, amu ko. Ñu nommé ko conseiller ci cabinet Ablaye Wade buy toppatoo mbiru énergie. Décembre 2002 nag, mu jot ci poste boobu nga xam moom la mooy directeur Petrosen. Moom moo doon ambition. Moo tax Idrissa Seck ba léegi buy xool Macky Sall, li muy xalaat ci moom mooy ki ko doon ñëw doon seet pour bëgg a nekk rek directeur Petrosen. Passewul image boobu ba léegi, moom foofu la taxaw. Yàlla nag mooy joxe te mooy séddale cër. Yàlla def bi mu duggee directeur Petrosen, toog fa ab diir, 2002 Abdoulaye Wade nommé ko ministre, pare nommé ko ministre d'État, pare nommé ko premier ministre, ba mu def parcours bi ba 2017 bi ñu gagné législative yi, Abdoulaye Wade wax majorité ñu wotal ko mu nekk président de l'Assemblée nationale. Ba ni mu génne, ba ni mu créé APR, ba jot ci yëf. Li tax ma ni dafa këf nguur gi, kenn xaarul woon Macky Sall, kenn kenn. Li tax sax mu jot ci nguur gi mooy Abdoulaye Wade mosut a xaar Macky Sall, mosut a xaar Macky Sall. Abdoulaye Wade, maa ngi fàttaliku bis bi nga xamee ni Benno Siggil Sénégal tas na, maanaam bi Tanor demee, Moustapha Niass dem. Guddi googu dañoo wax mun ma affaire bi jeex na. Ma ne waaw, mun ma danger, maanaam luy metti foofu rek la mënoon jóge, parce que ñoom ñaar bu ñu àndoon, sondage yi wane ne ni ñoom ñooy gagné, mën nañ gagné sax au premier tour, waaye tasaaroo bi ñu tasaaroo mooy affaire bi jeex na. Dama man damay gagné. Donc Abdoulaye Wade, force am yëpp, maanaam ay pexeem yëpp, mi ngi ko concentré woon ci nu muy def ba Benno Siggil Sénégal tas. Yàlla def nag moom it li ko dimbali mooy, maa ngi koy wax ci livre bi, haine bu metti bi nekk ci diggante Ousmane Tanor Dieng ñam si yàlla ci ak Moustapha Niasse. Am ñeneen ñu nekk autour aussi, ñoo xam ni kenn ki dafa nekkoon ci politique, kenn ki nekk ci business, ñoo xam ne aussi ñoo yàq yëf yi. Kenn ki Abdou Diouf la, mosul pardonné Moustapha Niasse li xew, maanaam génn ci nguuru PS dem ànd ak Abdoulaye Wade, ñàkkloo ko nguur gi. Moom du dund Tanor di dem di dooleel Moustapha Niasse muy jël nguur gi. Benn keneen ki Baba Diaw ITOC la, am dafa nekkoon ci affaire ak Moustapha Niasse, ñu tasaaroo noonu. Moom mi mu doon koo xam ni Tanor daf ko déggaloon, moom it bëgguloon Moustapha Niasse jot ci yëf yi. Donc yëf yi, pour te dire que ni, comme ni ma ko waxee ci livre bi rek, à l'ombre de la grande histoire, il y a de petites histoires. C'est-à-dire que histoire ni muy doxee, histoire u taarix ni muy doxee, dafa am histoire yu ndaw yoo xam ni moo tàqale nit ñi. Par exemple De Gaulle, général de Gaulle, xuloo bi mu xuloo woon ak Pétain avant guerre bi moo tax bi guerre bi amee, bi Pétain demee Vichy, moom mu génn dem Londres. Waaw, c'est-à-dire parce que histoire aussi diggante ay nit la, diggante nit ak nit la. Mais nag Yàlla mooy defee noonu. Yàlla bu naree jox kenn nguur gi, li ko nar a xañ yëpp da leen di yàqal. Waaw, parce que man loolu laa gëm, nguur moom Yàlla ma koy jox. Fu suufeel boppam, wàcce boppam, bëggula feeñ fenn, bëgguloon alerté Wade. Donc Wade mosul calculer Macky Sall, mosul jàpp ni kii sax am na lu muy xalaat nekk ci bopp Wade. Il a compris bi ñu demee ba problème am seen diggante après 2007, ba ñu convoqué Karim, ba mu woo Macky Sall na ko da ngay démissionné, ci lay soog a gis kan mooy Macky Sall. Parce que mosuloon xalaat ni moom dina mos a wax Macky Sall teg ci baat. Moo tax nag ñi koy xeeb te dëgg-dëgg xamuñu ko. Waaw, ñi koy xeeb xamuñu ko. Waaw, parce que intelligence stratégique, maanaam xelum defi pexe, réew mi ñu nekk, gisuma ne am na ko fi ëppale. Maanaam daal Macky Sall dafa waaf raam, kenn gisu ko, kenn kii ko, kenn calculé ko, kenn kii ko, ba ni xëy rek ne tër rek ne cëf affaire.